Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ni téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.
Mu ne ay yaa dahru, yaa dahru, yow jamono, waaye in lam takku, boo nekkul otba di aji gërëmloo, boo mënta neex delloo ma sama kàttan, sama wér, sama cawarte, ma nekkaat ndaw di dund dund bu neex. Fatta it ndànkul, fatta it defal ndànk. Fa inna irwaadaka, naka sag ndànku. Irwaad mooy arrif, mooy ndànk. Ismu faa'il ba murwidun, aji ndànku la. Fa mahilil kaafirina amhilhum ruwaydan, ruwaydaka wala ruwayda, fii lañ bàyyi ko irwaad. Wal utba ak gërëm looga yépp sawaa, way yemoo lañ, ñooyam képp ci man. Nu la neex melal yow jamono. Waaye raffi alayya taalama ansabtani wastabqi ba'da maa'i xusnin multaxa. Raffi, noppalal, alaya ci man. Tarfi mooy noflaayal, rafaahiya. Raffi alayya, noppal ma, taalama ansabtani, yàgg nga ma sonal. Wax nañ la ba tey taala gi maa jokku, maa gi da koy def jaamit, dootu ko mën a tëggal ay mudaari ki amul soxlaatu ay faa'il gi maf'ul ak nangam, waaye la cay topp jumla fi'liya lay doon. Taalama ansabtani, yàgg nga ma sonal. Ansabta nii fi'lun faa'il maf'ul bihi gannaaw noonu wixaaya. Wastabqi, desalal boog, ba'da maayi xusnin, lenn ci ndoxu bànqaas, multaxa, bu ñu xànc, fulli garab gi wala xànc ko. Xam nga xànc de moom day du fas te xànc ak morom ka, xam nga loolu wala xamoo xànc? Aywa, ca baawam moom lañ daan def di ko takkee dugub bu ñuy góob. Léegi nag nit ñi ay findifee rek ay buum la ñuy jënd, waaye dañ daan xànc, rawat na gijis wala guy, defar ci ay cëgg man na ay buum yu baax yu mën a takk. Waaw, day wax ne garab gi boo ñëwee di ko xànc, bul ko xànc ba mu jeex, ndax garab gi boo ko xàncee ba mu jeex, li ci topp day wow, day wow dee. Ba léegi am na ñuy yàq àll bi. Boo demee ci àllu Saalum bi, ñoo xam ne seen métier mooy gor ay garab di ko jaay menuisier yeeg defarkati ndënd yeeg yu ni mel, yettkati àlluwa yi. Dañuy dem ca garab ga fekk ma nga tooy xepp, ma ngay meññ, ma nga am ker, tabia bi soxla ko, lim làmboo moom garab kiy njariñ, waaye day ñëw rek jël gorukaay bi di ko xas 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 garab gi ba wër ko, wër ko wet gu ne, dem bàyyi ko noonu. Ay weer nga cay teg rek gis garab ga xob yi commencé lax, mu wow ko, mu dee, ñu door a mën a ñëw gor ko. Waaw, garab gi boo ko xàncee ba wër ko, deseetloo ko dara, day dee. Yow kon jamono bul ma def noonu, boo ma xàncee wet gi it bàyyil genn wet gi ndax mu mën a dund bopp. Coono yi ëpp na, bàyyee ma dara lu ma dundee. Wastaqi, desalal, ba'da maa yaxusnin, lenn ci ndoxum bànqaas, multaxa, bu ñu xoñ, bu ñu xànc. Waaw, nee na jamono yàgg nga ma mosal kaasi coono, yàgg nga ma sonal, léegi bàyyee ma dara boog lu ma dundee. Nirale ko ak garab, booy dindi xott yi di ko xas wala nga di ko xànc, desal fa dara ndax mu mën a continuer dund. Bu yàggee sax mu melaat ma meloon, nga ñëw xàncaat. Arab yi nag yàgg nañoo wax lu ni mel, di wane seenu mën a muñ, seen jànkuwanteeg jafe-jafe yi, seenu dëgër. Shaa'ir ba noon na: wa tajalludi li shaamitiina urihimu anni li raybi dahri laa atazaxzaxu. Sama dëgër dëgërul li shaamitiina, ñeel way ndokk yi, ñi nga xam ne dañ maa bañ, yàkkamti nañ musiba dal ma rek ñu ne ndokk. Shamaata wala tushmit biyal aqda la Haaruna doon wax mbokkam ma Muusa: bul ndokkloo samay noon ci man, bul ma def luy tax noon yi naan ndokk. Wa tajalludi li shaamitiina urihimu, dama leen di wan, annii ne naka man laa atazaxzaxu, man duma yëngu, duma yox yoxi, li rey bi daxri, ngir sikku jamono. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Laa taxsaban, bul njortu, yaa dahru, yow jamono, anni ne naka man daari'un, aji toroxlu la, li nag bat ngir aw tiis. Bul yaakaar ne aw tiis dana ma taxa toroxlu de, man lu métti métti damay dëgër, damay muñ. Bul yaakaar mukk ne daari'un, aji toroxlu la, Li nakbatin ngir aw tiis woo xam ne tuxriqu nii dana ma seeñu arqal mudaa kem seeñu gobar jaasi. Al mudiyatu moom lañ jamu al mudaa, mooy paaka bu rëy rëy bay xaw a niroog jaasi, nga xam ne moom mi ngi ci diggante paaka ak jaasi. Waaw, paaka bu mel noonu ku ko téewoon ab yax di ko dundee ndawal ga ba yax ba kese des fa, musiba mu may def noonu du tax ma toroxlu. Laa taxsaban yaa dahru, laa taxsab jokk ci noonu tawkiit binaa ko ci fatxa, laa taxsaban yaa dahru yow jamono, anni daari'un aji toroxlu laa li nakbatin ngir aw tiis woo xam ne tuxriqu nii dana ma seeñu arqal mudaa kem seeñu paaka yu rëy ya, gobar jaasi ya. Maarasta jànkuwante ngaak man koo xam ne law hawat bu rotoon, bul jaawale hawaa mu daara war a nekk lan yahwi mooy rot na, yahwi dana rot, ay saqata yasqut, bokkul ak fa'il bi kase bi muy hawiya, mu daara war a nekk yahwa, boobu mooy fiir lan sopp, hawiya sopp na, yahwa dana sopp, hawa rot na, yahwi dana rot. Waaw, kon yaa ngi jànkuwante ko xam ne law hawat bu rotoon al aflaaku fëlëg yi, ngunu yi jant beeg weer wi ci asamaan buñ doon daanu min jawaanibil jaww yi tukkee ca wàllu jaww ja ale ci kaw maachaka du jàmbat. Yaa ngi jànkuwante man mi nga xam ne nee na bu asamaan doon daanu sama kaw ak lam làmboo du tax ma jàmbat. Waaw, day wax nag waxi wa bay mu baalaxal ni, waaye doomu aadama ak néew dooleem yëggul ci mën a dékku fëlëg yi nag. Suuf fii ngay dund ci kawam rek bu yëngoo, gis nga li xew Maroc fan yi, suuf yëngu na diggante bu gàtt, ay nangami junniy nit ñàkk nañ seen bakkan, nangami junniy nit am nañ ci ay gaañu gaañu yu métti, nangami milliards alal yàqu na fa. Libi gii rek xam ne fan yi taw yu ëpp, ndox mi wal lu mat 10,000 nit ak nangam faatu nañ ci ndoxum taw mu ndox mu bari rek. Waaw, moo tax mu ne dañuy wax sax ne nettalikat yi dañuy nettali nee nañ ba mu waxee bayit bi Yàlla da ko nattoo feebar bu méttee métti ba mënatul dara, yegg ci weñ yi di naaw, bu weñ dalee ci kawam sax muy bëgg a dee, dara dara mënatu ko, weñ yi di ko dal muy bëgg a dee, naka bu asamaan doon daanu ci kawam fu mu jëm. Léegi ba mu tanee nag ci la dabaatal ne laakinnaha nafsatu masdurin. Waaw, li mu wax nii tayumu ko, daa mel ni kii saqat wala mu am feebaru dënn ba taflit ya fuur dajee faw mu taflit, mënu ma ko woon a bañ a wax rek moo tax ma wax ko, waaye du lu ma jublu. Moo tax ma ne laakinnaha waaye moom nafsatu masdurin tafliitu kuñ dënnal, ku am jàngoroy dënn la. Ida jaasha ndéem fuur na lu xaamun lor min nawaaxiiha tukkee ci ay wàllam, xamaa fuur na ko. Waaw, bu ñu waxee mabtuun mooy ko am feebaru biir, wala masduur ko am feebaru dënn. Raditu d'accord naa léegi xasran ak noteel, baatu radiya day gën di jalgatee an radiyallahu anhum wa radu anhu laqad radiyallahu anil muminin, walan tarda anka al yahudu wala nasaara. Waaye léeg-léeg mun sax mafoon mi comme ni nga ko gisee fii, raditu an qasrin, déedéet, raditu qasran dana jalgate it baa raditu bi. Jàngoon nañ ko laa yarda biha dabbul qudaa. Raditu gërëm naa qasran ak noteel, léegi nangu naa jamono not ma. Wa alal qasri te nekk na ca noteel ga rida man gërëmu koo xam ne kaana nekk na daa soxtin di borom ak sànji. Soxtu masdaru saqeta la, dafa jàdda xiyaas. Ala sarfil xadaa ci soppeeku àtte, koo xam ne bu àtte Yàlla yi soppeekoo bu jamono métti rek muy jàmbat, kooku jamono gañe na ko, not na ko ba noppi. Bu la jamono not doon kay kon yi ngay wax ni jàmbat yu métti yi ba nga commencé ba léegi lu ko fi jar. Moo tax waxala xas nekk na ca noteel ga rida man kaana daa soxtin ala sarfil qada, rida man gërëmu koo xam ne kaana nekk na daa soxtin di borom ak sànji. Sànji la ko mag ñi daan firee mooy mer wu tar, ala sarfil qada ci soppeeku at. Inna aljadidayni ida mastawlayaa ala jadidin adnayaahu lil bila. Inna aljadidayni naka ñaari way bees yi, maanaam mooy ngoon gi ak maanaam guddi gi ak bëccëg gi. Waaw, parce que yëpp ay bees, jamono ju nekk guddee gi jeex, bëccëg gu bees tàq ñëw di jeex, guddi gu bees tàq ñëwaat. Moo tax aljadidaani bu ko arab yi waxee rek mooy guddeeg bëccëg, ñaar yu bees. Arab yi dañuy wax aljadidaani Wax alxasraani, ñaari jamono yi ba tey muy guddeeg bëccëg, wala almalawaan. Almalawaan dañ koy suba ak ngoon, waaye dañuy wax al aswadaan, ñaari yu ñuul yi. Sayyidatuna Aïcha waxoon daanañ toog lu mat weer ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na cin du fa tàkk. Lu ñuy dundee ñaar yu ñuul yi. Luy ñaar yu ñuul yi? Ak tamru wal ma, tàndarma ak naan ndox rek. Arab li ñuy wax ba tey al abyadaani, ñaari weex yi. Ñaari weex yi mooy lan? Mooy al labanu wal ma, soow ak ndox.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag dañ leen indil téere bi di Maxsuura Ibnu Durayd, muy téere boo xam ne téere bu am solo la ci ñi nga xam ne dañuy jàng luxatul arabiya, waaye tamit ak ñi nga xam ne dañuy jàng adab. Muy téere bu am solo, di leen bàyyi rek ngeen teewlu ko.